Tariixa bi ak sharia bi luñ ci mënta layal nag amul.
Waaw, dëgg.
Amul luñ ci mënta layal. Xanaa kay daje ku ko mën a layal wala ñàkk a daje ak moom. Bu njëkk mag ñi daaw gàmmu, boo gisee ñu koy weddi ñëpp ñëpp ñëpp, fuñ ko teg? Yonent bi daaw ko def, yonent bi bàyyiwu ko fi, kaamil bi yonent bi bàyyiwu ko fi.
Déedéet.
Amuloon tomb, amuloon maas bi muy dem.
Maas bi kenn dajalewu ko woon.
Xajjaaja ko tomb, Abul Aswad duwaliyee ko maas. Ku koy lijjanti?
Walil xajjaaji wa duwali.
Noqtun wa shaklu lil xatidi
Way leen ko, way leen ko.
noonu Yàlla moo tax nag léegi culture générale.
وللحجاج والولي نقت وشكل بالقرآن وبالقتين.
Wallaay.
وللحجاج والدولي نقط وشكل بالغران وبالقتين.
Nga toog foofu rek
موضني وللحجاج ودولي نقت وشكل بالقرآن وبالقتين.
جاج واو. إلهي يا إلهي يا إلهي
إلهنا إلهي توبة قبل المنون.
Moo tax xoolal culture générale ngay dal kër Maodo ñu jàngal la culture générale, wax la kan moo tomb Alxuraan, wax la ko commence. Te pourtant ki tomb Alxuraan jikkoom bu ñu la ko nettalee nga am ci loo ci sib. Xajaaj da daan jël ay nit dajale ci ab wërë nga leen bàyyi leen ci aw naaj ñuy lakk, ñu naan ko dimbaluñu ma leen uxsu fiha wala tukallimuni, li Yàlla wax fi waa safar.
Jaaj dajale waaw. Waaw, xaalu fii
Benn bët la yoroon bi muy judd, suuf gi dafa fattoon bi muy judd, suuf gi dafa sakk, dañ koo sakkar ni.
kooku de amoon na problème.
Abul Aswad Duwali yi boo demee ci boo jàngee histoire am crédible pour ñun la moo maas Alxuraan. Bëri na tappale yëpp doon def, te pourtant ñoo tomb Alxuraan maas ko, te loolu ñu ngi ciy jaruñu. Suñ ko tombuloon maas ko doo xamee nabata ak sabata ak tabbat.
Maaba ok.
Moo tax waa ji doon jàng Alxuraan ni man danaa jàng na Alxuraan te kenn jàngalu ma ko, loolu mooy Yàlla. Ñu ne ko waaye kon ñu jox ko alif laam miim xulibati ruum, mu ne alima xulibati ruum. Ma ko yow ko alima rek nga mën a wax, alif laam miim la xulibati ruum, mu ne alima alima xulibati ruum. Ma ne ko jox ma téere bi, yow moom bul sori.
Lan leen bind de, lan leen bind rek.
Ah waaw, alima de lañ bind.
Aliou leen bind de.
Waaw, alima xulibati ruum. Moo tax nag simpleul de, na nit yu daara yi dellu jàng.
Waaw.
Sëñ aale da ko daan wax, daan doomu soxna bu siggee boppam toj,
Bu sëggee ay bëtam tuuru.
bu siggee bëtam tuuru.
Bu sëggee ay bëtam tuuru.
Nee na bu sëggee ay bëtam tuuru, boo siggee boppam toj.
Bu siggee boppam toj. Bopp bu toj nag moo tane.
Mu ne bopp bu toj nag moo tax ne bët yu tuuroo te ne bopp bu toj,
Déedéet, bët yu tuuroo tey bopp bu toj dee rek.
ndax bu sa bopp tojee nga dee. Yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam, ñu jëm nag ci guddeem gu tedd gii, ndax li Yàlla bind te mu am base buñ ko bindee yépp ci mulk la ko Yàlla denc. Moo tax si xaaj maa ni fi aalamil mulki, waaye Yàlla bind te amul base bu mu ko defaree ci malakut la ko denc. Fa subhaana lazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa kadhalika nuri Ibrahima malakutu samawati wal ard. Ay denc la. Moo tax fi aalamil mulki bàyyi fi aalamil malakuti, nga songu téeram def ni dafa yomb. Miim ya da ko négocier. Sëñ Babacar Jabal Huda suma ba wan wal baha adaban yendu na ci bëccëg yor xaal, bëccëg lëmm yor xaal ngir benn bayit boobu ci Jabal Huda rek, suma ba wan wal baha adaban. Te xoolal li ñuy ëmb nit 6 mois, nit di ko werante, Seydi Hadji Malick roof ko ne werante nañu boole na ci lim bi ñu jox Seydina Muhammad, parce que Yàlla neen xamluhu wa fisaaluhu thalaasuna shahran, ëmb geeg wasin bi 30 mois la. Wala walidaat yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni, ñaari 12 la, ñaari 12 24 la, moins 30 6 a ci des. Kon bu sa jabar amee doom ci 6 mois mooy so yaa ko jur.
Yaa ko jur.
Mu roof ca jabaaja, roof ca bahaaja, roof ca xamlun ja. Moo tax ka jógoon naan alaaj Maalik dafa daanu wa innahu araada la nashatana abaana min nuuri, Yàlla su ko génne woon ci leeram leeram mànk. Sëñ Babacar daa aal ni ko tax nuur la izzati la bi la, wala nuuru sa sifaati bi la, wala nuuru asmaa bi la, ci ban leer la?
Waaw, nurul izzati dara dara maa yasifun laa yatajazza wallahi.
Nuur la izzati Yàlla du ci bind dara. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun, kenn du ko la. Ñoom dañoo pànkoon mën a tontu.
Waaw.
Ah, galgal la boo ko waxee caméra bi, gars yi dañ koy tricher. Bu ñu weetee fay yi ñu waxtaane ko. Ah waaw, benn waaye xam ne ko ah ihdina siraatal mustaqim, wax naa ko ku kooku waa kër Maodo jàngalul dëgg pour nga firi ko da ngay daanu. Kii ci baar bi ni ihdina siraatal mustaqim, sëriñ bi la jàng Alxuraan ni ihdina siraatal mustaqim, Cheikh Ahmad Tidiane ni ihdina siraatal mustaqim, yonent bi ni ihdina siraatal mustaqim, ñoo bokk firi. Ki ci baar bi kay moom bu bàyyee man di jël. Kon kay bu ne ihdina siraatal mustaqim mooy na bàyyi biteel, waaye yonent bi dul jël biteel nag moom ihdina siraatal mustaqim mooy la. Boo gisee àll yu naan la bu ñu ma joxoon bismillaahi Rahmaan ma firi ci lu sa fukki giléem ak juróom benn tolluwaay la, xam-xam du jóge ci téere.
Déedéet.
Wattaqullaha wa yuallimukumullah. Iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqal insaana min iqra wa rabb allazi allama bil qalam. Ñë fa seen niveau toll la. Téere ngay wut ak big dem ci sëriñ, waaye nag allamal insaana maa lam ya'lam, da ngay pare ci téere bi ñu dugal la ci beneen école. Moo tax moo daan wax ni dara gënumaa métti 300 balluwaayu sharia di xam-xam nekk sama dënn te aw ma ko ma ko waxal.
Wallahi ma ko ci waxtaan.
يا عين الشريعة والحقيقة يهدي المريد لخالص الأديان.
Al istiqaama. Cheikhun taqiyun laa yuzann bi ribati, jël ko benn benn. Waaw kay, mu ni Seydi Hadji Malick cheikhun sëriñ la boo xam ni xam nga luy baasam taqiyun.
Laa yuzannu bi ribati.
Te xool si Cheikh Ahmad Tidiane xam nga ñaata la dund. Wa aasha yashabu, xam nga lu mu àndal lépp taqwallahi la ko àndal. Xoolal biir jiddi moo tax boo déparé arafi fatiha ba ci mustaqim, miimu mustaqim gi ci fatiha ak départ ca salaatul fatiha ba ci miimu mustaqim nga 80 la lay jox. Moo tax ñaari miim yooyu salaatul fatiha bi fatiha takk soxna dafa xool salaatu bu mën a dend ak moom, mu ne salaatu fatiha ñoo bokk parfum bii ne ko man wal haadi ila siraatal mustaqim, ne ko ne ihdina siraatal mustaqim mooy sama parfum.
Sopp sa ñooñu maa ngi defal nii wa ala istiqaamati ilaahi mu'aan.
Wa mu aani alal istiqaamati, nee na dund seen xaaj maa yëpp dafa am ñett: istiqaamatul qalbi, istiqaamatu sirr, istiqaamatu ruux. Ñett yëpp la Seex Seydi Haaj Maalik mës a teg tànk, mës a koo teggi ba ni mu génne àdduna. Moo tax Baye Mbaxtaar Jóob daan wax ni jëfe na alxuraan, rayul sunna, ràggalul sharia.
Aynu shariati.
Mu ne Alaaji Maalik jëfe na alxuraan, rayul sunna, ràggalul sharia.
Aynu shariati wal haqiqati.
Ibbi ki faaturax be ni sunna mbaa sonn moom Alaaji Maalik ne nag al yawma akmaltu lakum diinakum, mu ne wa laysa ba'da al ikmaalu illa al amal. Seydi Haaj Maalik ne fii laa teg sama tànk.
Yahdi murid li xaalis al adyaan.
Kooku nag mën naa yóbbu nit ca Yàlla. Moo tax yahdil muridina li xaalis, moo tax xaalis adyaani mu ne Seydi Haaj Maalik ni laqad aala al amru ala man lam yakun murid xatt yadda al mashaq. Dem na ba mbir mi ku matul sëriñ, ku matul taalibe di woote sëriñ. Mu ne kullama maata waaxidu minhum ja'alu ibnahu makaanahu, ba saa yu kenn dee ñu jël doom ji teg palaasam.
Saami maqaami.
Mu ne yulbisuunahul xiraqa, ñu di ko solo ay mbasin, wa yatabarrakuuna bihi, nee na ñu koy baar ak di ko raay ak di ko tàllay loxoom. Mu ni innal fasiqa wal jahila baidaani min Allahi fa kayfa yuqarribaani xayrahu. Mu ni kuréer ak saay-saay dañoo sori Yàlla, nan lañ lay yóbboo kër Yàlla? Te boobu yàpp la doon jaay mbaa muy pikiraat. Moo tax Baye Matar Diop daan na ma wax ni doom ku judd ci mbooy marax, màgg ci mbooy marax, ku la laa sharia moo la tooñ.
Moo la tooñ, wax na dëgg de.
Ma ne ko mooy lan? Mu ne ku juróomeel jur ngay denc juróomi soxna, ku la laa sharia dalaa tooñ waaye.
Wax na dëgg de.
Ah, mu ne ku judd ci mbooy marax, Màgg ci mbooy marax ku la laaj sharia moo la tooñ. Mu ni kub juróomeel jur nga denc juróomi soxna ku la laaj sharia tooñ na la.
Tooñ na la wallaay.
Mu ni fa waylun lil musallina allazina asa, mu ni fa waylun, mu ni néeg boo xam ne dañ ku ci dugg yéefar nga.
Nga gis ku ci génn.
Nga daje ku ca génne, looy xalaat ci mbiram? Moo tax dafa déggoon xam-xam moom Baye Maxtaar. Danaa wax ne Seydi Hadji Malick Yàlla ñu ko Yàlla fayal, bu ko waxee rek xamal ni nar naa indi kéemaan.
Waaw wallaay.
Te nag alal istiqaama lillahi muaani aynu shariati, jëmmi sharia mooy Cheikh Seydi Hadji Malick.
والحقيقة إنه
Te sharia ñi ngi ko delloo ci rafiu darajaati wadudu ra 200 fa 80 yaa 10 ayn 60 muy 360 mooy balluwaayu sharia yi. Boo ko maîtriser wul sa daraja du yëg ci Yàlla mukk.
يهدي المريد لخالص الأديان.
Yahdil murid li moo tax pour nga yóbbu ni ci Yàlla li xaas at yaa ni demande na ngay def yonent bi saa sallam mu signé la ko soo ko Cheikh Ahmad Tidiane bi ko yonent bi ne kaay jariñ nit ñi dafa lànk. Amara nabi imaamana bi tanazuli li ifaadil axlaaq bi lu jël ci charte la ko teg. In kuntu baaban leen najaat. Bu fekkee ni ku ma topp texe d'accord, mais bu loolu amul fa ayu fadlin kaana li lan laay mën a yóbboo nit ñi? Inna bahra zunubi xattama wa taraakama zulumatuhu wa azumat amwaajuhu fala yastatiu ahadun an yataxallasa minhu illa siddiqun waasi aw man qaaraba maqaamuhu.
Man na wallaay.
Gestu nag ni maam nag ah waaye nag in kuntu baaban leen najaat. Nga defe ne yóbbu nit kër Yàlla. Serigne Cheikh nee na boo mënta taxaw ci tool xam turu Yàlla fleur bu nekk ban turu Yàlla lay tudd, duggal ci oto bi ñu dawal la moto sëriñ.
Déedéet wallaay.
Mu ne boo xamoon nag ñaqu taalibe yi ngay xëyloo ci sa tool, am na ci taalibe boo xam ne moo la ëpp cër ca Yàlla, nga xëyloo ko tool ngoon nga paralysé. AVC yi ngay dégg ci sëriñ si yëpp paralysé.
Waaw
Taalibe bu la ëpp kurus dàq laa fanaan ne weer nga di xëy di ko liggéey loolu moo la koy teg.
gën laa jub, gën laa jub, gën laa jub.
Moo tax Maodo dafa ragaloon taalibe de, da daan wax ni sama nawle yi. Seydi Hadj Malick dafa ragaloon taalibe yi, sama nawle yi la daan wax.
Julaasuhu
Yàlla cëram jullaasuhu wa sahaabu axnaw ka an taw si fii
wa saxaabuhu am na ko
جلاسه أقنوك أن
de wa saxaabuhu
wa jullaasu wa sahaabu axnaw ka an taw si fii
taw fii wahum fi kulli
أن توصفي
wa hum bi kulli makaanin.
makaan
Maam Alaaji Mansour nee na jullaasuhu ñi toog ak Alaaji Malick wa sahaabu ak ñi doon ànd ak ma axnaw ka war nañ loo doy sëkk nga xam koy Alaaji Malick an taw si fii wa kum bi kulli makaanin.
an tawsi
Nag xoolal foo dem ña nga fa.
laahi ladi
Da nga fekk jataay bii ngay gis sunu mbaar mii ngay xem nii ay nit Yàllaa ngi fi yoo xam ni tey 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 mën nañu tukkal àdduna, mais doo leen xàmmee. Nit Yàlla dana am tajalli um yi, am ñu am tajalli yu zuhur toog sa wet. Ñi am tajalli yu zuhur yëre yi day rafet, oto yi bari, kurus ga rafet. Ñi am tajalli yu um yi ay sagar la ñuy sol te guddi gu jot ñu fanaan ca Yàlla.
laahi
Tànk yaa ngi leen di xool gisoo seen awra nag moytu leen. Dofuñu de, dañoo yor maqaama tajalli lu um yi, ñee yor maqaama tajalli yu zuhur. Yàlla nag nee na la awliyaa yi taxta xabaa bi maa leen nëbb ci sama suufu ndëggu tànk, kenn mun leen xam.
laa ya'lamu
Ñun nag ñooy xëy xëy di balbal.
wallaahi
Te Yàlla la muy roof roofu ko ci sant de, roofu ko ci sant, roofu ko ci judd, roofu ko ci dara, ci julleeg jaamu Yàlla rek. Tatajaafa junubuhum ak ku mën a doon anil madaaji ay bàyyi falali toog yad'una rabbahum xawfan wa tamaa wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Ñooñu nag falaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun.
jaza
Loolu fa la ñu roof taalibi Cheikh yi. Kallaa inna kitaabal abraar la fi alliyin wa maa adraaka maa alliyin kitaabun marquum, waaye du ñëpp a ci teg bët de.
lafi
Yashhaduha al muqarrabuun.
muqarrabuun
Ok, ñooñu lañ leen defal muqarrabuun yi rek, ñoom ñooy lañ jox privilège ñu xool ko mën koo suivre. Ku dul muqarrabuun doo ko xool. Nga yaakaar ne dafa yomb. Daan naa dégg sëñ Cheikh Tidiane Gaye muy wax ne ndeysaan, wax naa ko benn ma ne ko gàmm gii ñuy gàmm du farata du sunna. Gàmm du farata di bokk ci farata juróomi, du sunna yi yonte bàyyoo ko fi ne dee leen ko defee ni, waaye ngënee la lu gën farata gën sunna. Yàlla du aji Màkka, Yàlla du jàng Alxuraan, Yàlla du taxaw di naafila, waaye Yàlla dana julli ci yonte bi. Te li Yàlla dafa gën lim dul def. Man de li Yàlla def moom gën a lim deful.
ak ku dul yow, ak ku dul yow.
Ah, Yàlla de du julli moom taxaw di naafila, mbaa aji Màkka, mbaa joxe asaka, mbaa wax xam Alxuraan, te Yàlla day julli ci yonte fi mu toll. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Inna xoolal bu njëkk ba inna Allaha alif ga ngay jël, huwa allazi yusalli alaykum malaikatahu nga jël xaaga muy 6, yaa ayyuhal sallu nga jël saar ga 66 la lay jox.
Fa mastadaara hilaalun, hilaal 66 la. Nga jël amin boo jàngee, boo gis moo daan aminu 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 sajib, aminu Yàlla, aminu malaaka, aminu yonantu la. Bii 12 mois yi, bii 24 heures yi, bii 30 jours yi, boo ko wàccee bu jox la 66. Moom la Abdullah ne lañ leen ñibbi fa mastadaara hilaalun. Hilaal jooju mooy moo tax ma doo jël xilaas zahab nag ni salli ala sajidin xablaal wara fa ala boobu hilaal baa tax bi sabi méta amin dem ba mu yàgg xamar ma mat min salli
Waaw, bi sax
صلي على ساجد قبل الورى فعلى ب700 من ربي الله.
صل على الساجد
قبل الورى فعلى ب700
من ربي الله.
Maqaama hilaal ba romb moo da dellu siwaat ni salli salaata wa taslim ala xamarin, roxalee ma ko ci xamaru yi. Ñu dem ba yàgg xamar gi man dak badru soo ko jot, mu nekk nag kon sant mi ngi soo ko jot. Alhamdulilah zil ijaadi wal xidami mu dinaa boo jëfil badri maa lii fil kaw ni siwa rahmaani wal Mustafa wa Ahmad Tijaani, foofu lañ ko roof. Maa lii siwa rahmaani, nga jël alifu basmala ga, Yàlla di un di ahad, wal Mustafa nga jël ba muy deux, bii carrément ka bi yëkkoon maa ko muy 92, mu di Cheikh Ahmad Tidiane laa jaaxal nag. Ñu cëroo ko muy 40 bismi sa mim nga lu siin nga 300 la, mim nga kaa muy 340. Yaa xutbu, yaa xawsu, yaa mawla, yaa wazru, yaa muntaha amali bila, yaa xamaru, xamaru 240 la, 340 la nga roof ko ci.
Mooy Cheikh Wallaay, simu ja, wallaay.
Cheikh taxaw ca simu ja. Waaw, xam loo sunu werd yi looy tàmbali bismillahi Rahmaan fatiha benn.
Waaw.
300 la wér.
Waaw.
Waaw, bopp fatiha jëlal bopp ba mi na jëndate war naa si siin la jeexee, siin 300 la, boo ko ba alif 301 la, muy us, muy fondement bi.
Mooy ihdina.
Waaw, mooy ihdina.
Mooy assiraata.
Mooy siraat, us rek.
Us, waaw.
Moo tax ñuy wax bis ak yeneen yëpp foofu rek la ñuy roof di rocc.
Ñoom Daawuda.
Waaw, ñi moom ñuy wax ay bis ak yi ci des, ñoom foofu la ñuy rocc rek. Billahi wal kitaab, gis nga dafa am loo xam ne man aada an shay, man jëhle an shay'in aadaaw. Moo doon nag nee na xam nga lu ma leen di dénk, aarul mu'tarida yaa ixwati uzunan summan wa iyyakum durul iltifaati. Moo do waxul ñu tontu, nee na ki tooñ nañ ko abal nopp te woon ko ginnaaw. Aarul mu'tarida, kiy diingat, yaa ixwati, yéen ñi samay taalibu, uzunan summan, ay nopp yu tëx, wa iyyakum, maa ngi leen di wattandikuloo durul iltifaati, parce que boo delloo gestoo rek ñàkk cër ca Yàlla. Corne moom corne oto bi ci kanam rek la ñuy corne, waaye bi ci ginnaaw kenn du ko corne. Oto boo gis ñu koy corne ca kanam la ne, ah, waaye oto bi ci ginnaaw kenn du ko corne mukk. Moo doon nag ne leen bu leen wuyu.
Dégg naa ko talul bàyyi leen ma, doo tala wax bàyyi leen ko.
Waaw, ku talul bàyyi leen ma. Moo tax ñaar bu ñuy xeex nga dégg ku naan bu ma la bàyyee di nga ma bàyyi, kooko mooy ki ñu mën ba pare te mu jekku. Dañ koo mën waaye moo jekku nag, moo naan bu ma la bàyyee di ma bàyyi. Boo déggee bàyyi ma bàyyi naa la nag, ka mënoon lañ jekku. Waaw, bàyyi naa la bàyyi ma, moom mi mënoon lañ mujj a jekku. Waaye bu ma la bàyyee di ma bàyyi, moom dañ koo mën ba pare te mu jekku. Waay kon kay gëstu amatul nag. Su ko defee nag xoolal li duuf lépp xajandoowut ci cin li. Minuit lañ daan pare, li ci des taaliq yi la. Yàlla nañ Yàlla may déewoon fekke. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.